Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi, arbitre bi di leen seet. Ndeysaan, derby la ci diggante Fass ak ki nga xamante ne mooy Pikine, ki nga xamante ne mooy Sokh bu ndaw di rak ci Sokh nekk kiri Pikine. Petit Lo di doom ci Modou Lo, magu Modou Lo mooy papaam. Ndeysaan, ñoom ñaar ñooy waaj a bëre noonu, muy derby di diggante Pikine ak Fass. Gis nañu Jules Baldé léegi, gis nañu waa Parcelles léegi. Mu mel ni derby ci diggante Pikine ak Fass mu ngi continuer léegi ba léegi. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi, ñu di leen seet ndax niin nañu wala niinuñu. Ndeysaan, Petit Lo ngi noonu, moo leen wan ginnaaw. Ndeysaan, ñaari arbitre yaa ngi ci digg géew bi, ñu leen di seet ndax niin nañu wala déet. Ndeysaan, Petit Lo, arbitre baa ngi leen ak ñoom règlement bi, li mu nangu ak li mu bañ, moom la leen di fàttali moom arbitre central bi. Ndeysaan, derby la ci diggante Pikine ak Fass, Sokh bu ndaw ak Petit Lo. Kosite na benn siis, ñaareelu siis, ñetteelu siis, am na lu mu sëgrib ko ci suuf moom Petit Lo. Ndeysaan, arbitre bi soufflé na. Ndeysaan, tey la dimanche 24 juillet atum 2022 fii ci arène nationale, wala boog ma ne leen tey la dibéer 24, ndeysaan, ci weeru tabaski atum 1443 ci weeru tabaski. Ndeysaan, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Petit Lo moo ngem boo ngem bu ñuul bi féete leen ndeyjoor, Sokh bu ndaw moo ngem boo ngem bu ñuul moom itam tojtale ko benn morceau. Xeex nañu léegi ñoom ñaar, daw na jël ko, Petit Lo jël na ko, jàppante nañu, di jàppante ñoom ñaar. Petit Lo, Sokh bu ndaw, Sokh bu ndaw, Petit Lo nuwaaye na. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre de baara. Ndeysaan, mu ngi doon Sokh bu ndaw, Petit Lo ngi rokkos. Ndeysaan, mu ngi ci wetu saako yi ñoom ñaar. Petit Lo roof na ko ca xabal, mu bañ, weñ na ko, bañ na doole. La ilaha illallah. Ay bi combat Pikine ak Parcelles la ba léegi de, derby. Petit Lo ndeysaan ak Sokh bu ndaw. Sokh bu ndaw moo leen won ginnaaw, Petit Lo moom ngeen jàkkaarloo. Ndeysaan, mu ngi koy jéem songule, waaye est-ce que loolu baax na ci yow? Est-ce que loolu baax na ci yow, Sokh bu ndaw? Ndeysaan, ñu ngi fii ci arène nationale, tey la dimanche 24 juillet atum 2022, journée Ndiaye production moom la ñu leen di toppal di Fallou Ndiaye. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi jàppante, weñ na ko moom Petit Lo. Petit Lo, li ngay def, est-ce que du risque ci yow? Petit Lo, li ngay def ba du risque? Am na lu xew de, am na lu xew de, am na lu xew de. Nañu xaar arbitre bi, nañu xaar arbitre bi. Am na lu xew de, am na lu xew de, nañu xaar arbitre bi. Waaw, am na lu xew de, nañu xaar arbitre bi. Ba mel ni day soufflé waat combat bi. Waaw, arbitre bi soufflé waat na. Waaw, très bien. Petit Lo ak Sokh bu ndaw ngi leew too ñoom ñaar ba léegi. Ndeysaan, sànq am na lu am ñu daw. Ndeysaan, moo tante ak Sokh bi, daan na ko. La ilaha illallah, Sokh bu ndaw daan na ko. La ilaha illallah, Pikine am na ndam ko Parcelles. Waaye Petit Lo, Sokh daan na ko. Sokh bu ndaw daan na Petit Lo. Waaw, li nga bëree baaxul, boo daanoo da ngay wét. Mu ngi noonu moom Petit Lo, boo daanoo da ngay wét. Sokh 2 daan na ko. Pikine am na ndam ci kaw Parcelles. Petit Lo rakku Sokh bi daan na Petit Lo di doom ci Modou Lo, magu Modou Lo moo ko jur. Ndeysaan, Sokh numéro 2 daan na ko. Sokh bu ndaw daan na Petit Lo, jël ba amul benn werante.